Li ma doon tiit mooy yii di xew. Parce que ñun ñëpp lu ñu bëgg mooy bu nekkee Sénégal la ñu bëgg, bu nekkee Sénégal moo tax ñuy wax, mais kenn ku ne mën ngaa am foo far. Te politique gu Sénégal depuis 1960 ba léegi dañoo yàgg am ay politiciens, ay kilifa yu na politique. Mais mosuñoo àgg fii. Parce que politique nag du ay bañante, li nga xamante ne mooy du ay wàllum ennemi, wàllum adversité la. C'est adversité esprit ak idée. Mais nga ñëw tey topp nit ne yow moom nga bëgg te ku ko laal fas ne nga jàmmal ak moom, xaw yi suturaam, saaga ko ba mën a wàcc ay warumaam. Man boobu laa tiitee woon. Te tey li tax ngay xeex wala li tax yow nga koy wax, li tax yow ngay rey sa bopp di mën a saaga nit wala ngay toroxal nit wala ngay manquer respect nit, gisoo ko tey si sa dund, gisoo ko tey sa kër, yokkul dara si yow, yokk amoo loo si gis lu yokk si yow. Kon yenn yi jaru ko. Léegi nag wax ji mooy dañoo bàyyi muy raam, kenn waxul, ñuy bàyyi muy raam ba agsi fii, parce que lépp mooy dañoo yarul suñu ndaw ñi. Loolu kese la, dañoo yarul xale yi, dañoo manqué li nga xamante mooy suñu éducation. Waajur bu ne boo xoolee sa bopp da ngaa manqué li nga xamante mooy éducation bi nga war sa doom. Léegi nag tey conséquences yi mooy agsi nañ fii, neexul, sama xol da siy jeex, mais il faut qu'on consomme ça. Léegi nag Yàlla rek a xam. Non, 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 t'inquiète. Yàlla rek a xam. Non, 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 Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam tey lan moo kan dañ siy génn. Léegi nag fii laay comprendre, cadre bi dafa yàgg toog ne yenn leader politique yi dañuy génn. Man ma yàggu na défendre ne non, ce n'est pas la peine que ñuy génn. Xam nga politique affaire de gentleman, bu gentleman amul rek jël ko ngay génn. Li ma tax ma comprendre boobu ba léegi ñu laajte ana Barthélémy Dias fu mu nekk, ay ki nga xamante mooy Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, ki nga xamante mooy Amadou Ba bu nouvelle responsabilité. C'est-à-dire kilifa yooyu ñoom li ñuy bëgg mooy ñu waxtaan wàllum politique, débat politique, débat xam-xam, débat économique, débat li nga xamante mooy askan wi. Mais bu fekkee dañoo war a dem ba léegi yow da ngay jël débat bi leen doog mooy xasante.
Xasante.
Saagante, waxante lu ñaaw, ku gën a mën a wax lu ñaaw dagg ko fu la neexee, jaratu ko. Bu fekkee Sénégal moo tax a jóg, jaratu ko. Léegi nag ku si mën a addu na si addu. Ku kilifa yi bu ñu mënee wax nañ si wax, mais laaj na assise nationale pour régler li nga xamante mooy société sénégalaise.
Crise, crise la.
Communication en fait dafa am, ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci yëf yi. Bu nit ardoo xam nañ fu mu jëm, boo daaneelee xam nañ lu tax nga wax. Mais en fait li indi sujet bi, man li ma ci jàng mooy ñaar: réew mi naqari na, ku ne xam na ni réew mi naqari na. Bu ngeen mënul baleen ki mënoon ma nga Maroc.
Loolu jarul saaga.
Mooy xaritu Abdou Nguer bu bees bi.
Ki mënoon mi ngi Maroc.
Mooy xaritu
À partir de cet instant rek, sujet bi am na critique, am na pété. Pour dire vrai, man sama sëriñ la, suma xarit la. Keneen ki toog na fii jooytu ne man Ousmane yaa ma boole woon ak diw, ba ma ko woowee dootuma ko woowati, ma gis ko mu dem ca mairie ba ànd ak Abbas. Loolu mënta neex nit.
Taxul kenn saaga ko demoon.
Waaw, moo tax ma wax la. Non, deux poids deux mesures. Mais nañu sóor seen njaboot yi seen ginnaaw.
C'est important, Kader. C'est important.
Parce que Parce que
Habib mu Abbas Fallou. Waaye nanu bàyyi sëñ
mu Sonko, bàyyi leen Habib mu nangam.
On va avancer, on va avancer.
Waroon nañ caa yem. Mais kër gu ne da ngay am sa póotum biir nekk. Xalifa bii fi ne, sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour bi fi ne, bi muy doog a yegg si, traversé na ay situation dëgër ak dëggu ak gëm moo ko fi bàyyi. Bi mu demee ba xool situation bi, nee na tekk toog. Toog ci ruqam, waxatul kenn dara, kenn waxatu ko dara.
Jàpp moo sa njàmbur.
Diplomatie dafa am.
D'accord.
Tolluwaay day am. Xaaral ma daaneel.
Cheikh Tidiane, on va S'il vous plaît.
Yaa ngi wax léegi. Sëñ Maahi bi mu waxee ni dañ koy. Bu ma
Dañ koy saaga, waaye nee na du ko teree wax.
Lijjanti na yëfam.
Dañ ko wërta saaga.
Lijjanti na yëfam.
Non, déedéet, moom mu ngi wax ba léegi.
Lijjanti na yëfam.
Mu ngi wax ba léegi.
Day wax.
Non, mi ngi wax ba tey, mais lijjanti na yëfam ba mën a ko ne wax.
De xam nga lii
Da ngay traverser benn situation, mais balaa nga koy traverser, il faut assumer aussi.
Assumer aussi, ouais, c'est ça.
Léegi nag ci assumer lañ toll. Au moment que tey jii moom pare na pour assumer, dama koy wax bienvenue.
Non, saaga yi moom neexu ko. Assumé ko, da cee mënul dara. Parce que ñi ko war a faj di procureur de la République ko war a faj, parce que mooy arbitre bi.
D'accord.
Moom moo war ne pour fin récréation, bàyyi leen saaga yi, jàpp ñëpp, parce que ñun li ñu dul muñal fii de, bu ma fi toogoon ne wax sëñ bi, seen sëñ boobu ca Daaru mu sëñ Abdou, bu ma taxawoon fii wax ko la ñuy wax xale bi. Suba Ibrahima Ndoye jàppalu ma. Wala Mbacke Fall sax léegi mooy jàppee.
Loolu leer na.
Mbacke Fall, procureur général. Léegi moo jël relève.
D'accord.
Mooy woot léegi ñu jàppale.
Alors Abdou, on va avancer. Nga jógee Maroc, ah, nga dem gis l'ancien président de la République, ñu gis toole bi nga xam ne créé na ko ci réew mi, wax ji di jógee fu ne, gis nañu sax ay contributions yu ñu def dal sa kaw ak yu baree bari. Loolu Abdou, yow it Abdou bëgg nga bruit nag, loolu yëpp noo ko dundee?
Waaw, xam nga Fatou, man bu fekkee da nga ma won cofeel, xam man bi man sama diggante ak président Macky Sall.
Pour bëgg ko seeti, man bi ma koy bëgg a seeti, initiative bi mi ngi ma dikkal bi ma nekkee ci kaso bi, mu yónnee fa, xam nga kenn yëgu ko. Ñu ñëw seet si ma ne mi ngi lay masawu comme ni ko Bougane defe, ni ko Barthélémy Dias defe. Ku ci nekk bi ma génnee, Bougane jour bi ma waajee war ko seeti, solo sama kër, woo ko téléphone da laa ne ma maa ngi nii ci yoonu Paris. Bart ma dem fa seeti ko, seeti Thierno Alassane Anta, dama ko woo, ñu fixé woon mercredi, après mujjoo ma ko jot. Looloo tere, parce que man dama bëgg képp koo xam ne ñëw nga seet si ma, su ma génnee mu ñëw rendre la visite ba T-Média. Ki ma seet si woon, ma ne ko boo demee neen président dinaa ko seet si bu ma génnee. Yàlla dogal ma génn, ñu déggante téléphone, ma ne ko dinaa ñëw Maroc seet si la, mais xam naa décembre, ñu fixé woon la 14 décembre. La 14 décembre ma am yeneen yu ma doon lijjanti, ma toog, waxuma ko duma ñëw, waxuma ko dara. Pour man xam naa ne am na cofeel ci man, parce que kilifa bu ngeen fixé rendez-vous nga faussé ko yow. Ñu fixé waat rendez-vous, man ma faussé ko, ànd ak Thierno dem sorti. Ma jóge fii dem seetaani final bi Maroc. Am ko message ne ko Abdou Nguer a ngi Maroc, mu ne ko jox ma numéro, mu jox ko numéro, mu woo ma, fekk maa ngi sangu, ma ñëw gis appelam.
Kon moom moo la wool boppam.
Waaw, bi ma woowee ma gis appelam. Comme man maa ne woon dinaa ko dem seeti, yëg na ni maa ngi Maroc te bëgg naa ko gis. Ni loolu mooy nite.
Naa ko def benn yoon.
Mu yombal ma ko. Woo ma, jotuma, mu bàyyil ma message. Ma ñëw lire message am, après ma woo ko, mu ne ma na nga ñëw Marrakech. Après, avant may dem Marrakech, dama jaar Rabat ci Amadou, ñu toog waxtaan, parce que Amadou sama rakk la, ndax maa ko mag. Maa ko magee 4 at. Ñu toog waxtaan, ma jóge fa dem ci président, fekk mu dédicacé ma livre ne ma sama doom nga.
Macha Allah.
Ragal féete nag day xañe wërsëg, man na ko ma dooma dinaa la bàyyoo.
Ba noppi tuddee la tur bu am solo nag.
Waaw.
Macha Allah.
Nee naa ko man politique gu ma, bokkuma ci parti politique, bokkuma ci communication benn parti politique, waaye aw ma sens interdit fu dul Pastef. Pastef daal laa xam ne am naa fa sens interdit. Mais bépp këru leader politique bu ne fii, wala waxuma sax leader politique, même koo xam ne yow maanaam leader nga rek ci domaine ba nga nekk, su ma nee koŋ-koŋ sa kër bu ubbil ma, ndax defuma fi lu tax may fëgg kër nit muy tëj.
Dëgg la. Defoo fi
Loolu nag du Pastef ñii juddu démb ñoo ma ko yàqal, parce que image la boo xam ne dama ko liggéey ba fii, du ma nangu, parce que Pastef ñoom ñooy bëgg naan la doo dugg kër Fatou wala waroo dugg kër Kader, parce que dem nañ ba tënk nit ñi que waroo dugg kër diw wala waroo ànd ak kër diw, da ngay fëte foo far. Léegi man maa choisir ne faruma ak yéen, bugguma leen, soppuma leen, waaye nag ñi ci des ñëpp laa faral, waaye ku ma gis mu jaxasoo ak yéen ma bakko. Loolu xam naa sama ligne éditoriale la, nañ ma ko nangul. Léegi nag li ma gis président Macky Sall du tax mooy warulul saaga yi de, parce que bugguñu ma, bugguñu Macky Sall, seen ñaari noonu daje. Kon xam nga waru leen a naqari, déedéet, dañ naan lan la ko wax, parce que caay-caay gi ñu fi doon def, Macky xam na ko.
Contenu discussion bi.
Merci beaucoup. Loolu mooy problème bi fi mu ne nii, seen bopp yi lekkatuñ, naanatuñ, tëddatuñ, nelawuñ, parce que xam nañ lu ma yëg mu siiw.
Bëgg xam loo.
Xam.